Caaxaane néegu sëyam mu nekk nag Mame Ndiaye Savon mi nga xamante ne rek yëkkati na ay kàddu yoo xamante ne amaana dafa mel ni rek dafa xaw a laal borom këram.
Waaw, xam nga Mame Ndiaye Savon, addinaam yëpp daf koy foo quoi.
Da ngay fo maanaam.
Non, moom xam nga.
Naturellement quoi, noonu la.
Waaw, moom xam naa ni àdduna juróom-ñaar. Feebaru xol moom du ko am. Bokkul ci ñi war a am feebaru xol.
Oui.
Parce que jàppul dara muy dara. Mais lépp lu mu ñàkk a jàpp, ñàkk a jàpp moom Mame Ndiaye. Na jàpp ni sëy sëy la.
Sëy sëy la.
Bu ko foowee quoi. Parce que munoo kaf ba sëy di kafaat bëgg koo tas.
Ba tas.
Parce que dafa kaf ba sëy. Bëgg a kaf pour tas ko mooy da sëy bi la indi ci kaf. Naan man nii divorcé naa nangam nangam, dama leen di wax dëgg. C'est fou ak Mame Ndiaye. Boo leen xoolee ñoom ñaar, man gëwma ni ñooñu deetuñ nañ tàqali ko, parce que kenn ku si nekk li nga bëgg moom la sa moroom di def.
Maanaam.
Non, xam nga fu ni muy li mu nangul maam, dafa comprendre Mame Ndiaye daal. Mame Ndiaye tamit gis naan dafa comprendre fu daal. Loolu laa gis quoi. Comprendre nga li mu la wax.
Kon foofu yàlla complémentarité.
Waa kay, mais Mame Ndiaye moo bëri caaxaan, bëri foo. Moom day foo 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 foo, mais ci biir waxam yëpp ay foo la quoi. Xam nga, mais sëy boo xam ne barke démb tey Tuubaa gi nga dem ñu waxal la lu rafet, nga ànd ak sa jëkkër mu daj ci yow lu ne. Barke démb nga feebar, fu des ci place bi, fexe bay jaay njaay mi, organiser la place bi. Nga dellu si amoo dara loo koy faye, naan sëy bi tas na, kooku day foo.
Day foo.
Way, te sëy li ko tëgg da ko tasut. Gis nga 90 000 paa yooyu daje maye maye la. Duñ bala nga leen a dajalewaat di nga daj dëgg.
Lu wér.
Kon day foo, mais bu doon maay moom foowee lu ma foo foo dinaa fi bàyyi sëy bi. Di ko fooyee naan tas naag yooyu tasut. Xam nga làmmiñ balaa la daal. Te boo nekkee ci dara bu ñëpp ni rafet na. Bul bu xoola ni mu rafetee dee ko gën di taaral. Mais bu ko ñaawal. Parce que ñaawal ko mooy ngay tas yaakaar yi ñi la bëgg. Mooy naan amatul.
Amatul.
Du noonu. Na koy amal quoi. Loolu mooy affaire.
Est-ce que newul dafa juum donc ci communication am?
De xam nga Mame Ndiaye moom day wax rek. Buy wax du contrôler wax ji. Day wax rek mbapp mbapp mbapp, mel ni biram mbapp la baj géwalu àllaaxira, day wax rek. Comme ça moom day felaale rek. Foowaale moo tax sax bu njëkk ba léeg-léeg jafe-jafe yi mu am yépp loolu moo ko yóbbee. Léeg-léeg day génn di foo, ay noonam dëggalal ko ko. Mu am ci problème.
Wax ba wax bal.
Mais Man nag du ma balaamee Maam Ndiaye. Dama naan alhamdulilah. Parce que bu njëkk ba ci nit la daan wax, ñooñu song ko. Comme tey ci fuu lay wax, na yem ci fuu.
Mu yam ci fu.
Waaw, parce que fuu mun na ko am na tolérance bi.
Mun na ko muñal.
Mais Imagineel bu tourné woon wax ci keneen. Ñooñu tamit xëy song ko comme yooyu mu daan def. Da daan xëy wax ci nit dara, ñooñu xëy dippar ñi ko wax ji, wax ji mel ni tulleeg màlle. Comme tey fo bi ci fuu la ko jëmale. Ak li jëm ci ay dend ak moom. Kumba xaw ma nan, kumba xaw ma nan njaay kii kay jaayal. Xaw ma ki kay jaayal ak rakk ji. Ci ñoom la ko yemale. Kon alhamdulilah, nañ sant Yàlla bi mu songatul ñeneen.
Am na solo.
Waaw.
Donc ba tey kon mi ngi noonu, Mame Ndiaye moom yaakaar naa làmmiñ bi bokk na lu ko gën a may audience ak tamit lu tax askan wi gën ko xam, te am na benn forte communauté boo xamante ni bëgg nañ ko, te tamit il a un mari bu compréhensif boo xamante ni yaakaar naa beaucoup de personnes apprécient ce couple. Donc yaakaar naa benn héritage la boo xam ni war na ko mën a sauvegarder, parce que sëy moom du ay caaxaan, sëy farata la, te tamit sëy moom ay kilifa ñoo koy fas. Donc nag góorgóorlu si, farlu si. Donc loolu yaakaar naa Mame Ndiaye moom du kaf ba tas lu ni mel. Donc mi ngi noonu, noonu la demee nag boobule dossier. Ba tey dañuy dem si suñu dossier bu mujj bi nga xam ne rek tey ji moom tamit démb gis nañ benn déguerpissement boo xamante ni rek benn descente bu police nationale def, wàccoon nag donc si zone yu Dakar yi ngir rek mun a tamit libérer ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy occupé li nga xamante ne rek moom mooy les espaces yi nga xamante ne rek dañ ko fi jagleel, mu nekk benn occupation anarchique. Donc nag nekk des personnes étrangères yi nga xamante ne rek ñii ñi ngi jóge ba Nigéria, ñii Niger, donc ak yeneen autres zones yoo xamante ne rek fii la ci Afrique. Donc ñu nekk ay SDF yoo xamante ni ci mbedd bi la ñuy defee seen lépp.
Si la ñuy sangoo, si la ñuy fajee jëfandikoo, si la ñuy toilettoo, si la ñuy fanaan. Donc nekk une occupation anarchique boo xamante ni tey jii ñi ngi koy xeex pour rek mu dañ fi. Jimbori, ñu gis ni kat dafa mel ni li ni mel yàgg nañ ko def, mais ba tey jii rek mosuñu si gis am satisfaction wala mu am benn suite bu favorable.
Waaw, xam nga tey buñ ne dafa am ay étranger yoo xam ni dañuy taxawaalu ci mbedd Dakar yi. Boo demee beneen dëkk, dëkk bi ñu jógee tamit, am na étranger yu fay taxawaalu.
Dëkk bi ñu jógee ñoom.
Dëkk boo jógee, dëkk boo xam ci Afrique, am na étranger yu fay taxawaalu. Taxawaalu yi lambar lambar yi yenn étranger yi di def ci dëkk bu ne. Xam nga lan moo koy waral? Nguur yi li leen war dëgg defuñu ko.
Li leen war dëgg fi ñu.
Defuñu ko. Parce que tey nit Sénégal di demee, léeg-léeg nga gis nit ko xam ne daf fiy juddoo, du am kayitu juddu, du am dara. Noonu la beneen réew tamit, nit juddoo fa, du am kayitu juddu, du am dara.
Bien sûr.
Ba pare frontière yi ñuy jóge di ñëw ci frontière bi, frontière ba mu jógee, frontière yi ñuy duggayam. Parce que tey ñu bu doon frontière yañ jóge mel nañ ni frontière bi ñuy dugg, duñ dugg ci dëkk te amuñu argent de poche, duñ dugg ci dëkk te amuñuy kayit. Mais bu nit bu duggee ci dëkk te amul kayit, man damay jàpp ni ni mu def ba dugg ci dëkk bi te amul kayit, kooku danoo war a xool nan la ñuy def ba defaral ko kayit gu koy identifier. Mais africain bu yëgul africain day tardel Afrique. Africain buy génnee africain day tardel Afrique. Tey boo génnee, boo jàppee africain, parce que tey Sénégal moom ñaari réew la yu am benn réew la, Sénégal ak Gambie benn réew la bu am ñaari président. Xam nga tey Gambien bu duggee fii mënoo ko génne. Bu Sénégalais duggee Gambie, Gambien mënu ko génne. Benn réew la, xam nga. Parce que à part ñun ñoo mën a xàmmante, ñun dong ñoo mën a toog xàmmante kii sénégalais la, kii gambien la. Mais bu ñu génnee ci biti, mënoo xàmmee kii sénégalais la wala gambien. Tubaab mënu ko xàmmee.
Dëgg bu wër.
Kenn yeneen nationalité yépp mënuñ ñoo xàmmee. Boo demee Gambie, ñag yi ñag la koy wax, sama ñag bi sénégalais, sama ñag bi sénégalais, gambien dong moo koy wax, sama tubaab bi. Ñoom ñoo moom ñëpp, kenn moomu leen, du dëgg. Mais léegi damay wax ni comme Sénégal ak Gambie nu mu demee nii, ñun ñoo mën a xàmmante. Bu ñu nekkee ci live yi, sénégalais ak gambien mu nekk seen live. Live yi, mus naa gis live bu sénégalais bu ay nigérien ñëw? Amul.
Amul.
Amul de, du dëgg. Live fu gambien bu ay nigérien ñëw tamit amul.
Amul.
Du dëgg. Ñunu kese ñooy xàmmante. Léegi ni ñu xàmmantee nii, benn réew la. Léegi ndax dañuy d'accord ci ak nga jàpp ay africain génne leen? Defe naa mënul nekk de.
Jàpp d'accord si li ni mel.
Déedéet, d'accord ma ci de.
Mais ban solution lañ war a ut tamit pour tamit occupation anarchique?
Boo leen yóbboo, da ngay xool noonu nga leen di yan kayit nga leen di jox ba mën leen a identifier. Pour nga xam ni buñ duggee ci dëkk bi def ay erreur, yow di nga mën a sukkandiku ci loolu ba xàmme leen. Mais du ma d'accord ci duy leen naan da nga leen di génnee. Man du ma ko d'accord. Du dëgg. Parce que tey ni ngay jëlee doomu réewu jàmbur di leen génnee, sa doomu réew mën naa nekk réew. Man d'accord naa ci ñu dem jàpp leen ñoom ñëpp. Boo leen jàppee, nga fexe ba nga xam ni dinañ leen mën a identifier, nga bàyyi leen ñu dem.
Ñu identifier leen.
Waaw kese. Fexe ba jox leen këyit guy wane ni buñ defee dara nga xam ni moo nekk nii. Mën na nekk.
Mais est-ce que c'est normal tamit ñuy fanaan ci mbedd yi di fa toilette et tout?
Dama ni mbedd mi ñuy fanaan, bi ñu ñëwee toog, ñu yaa ña moom mbedd ya ñoo leen ko may.
Ñoo leen ko may.
Mayoo leen ko. Parce que boo leen ko mayul woon, duñ ko def. Du dëgg? Dëgg la wala du dëgg?
Oui.
Mais boo leen jëloon tey nga yóbbu leen. Xam nga tey ma wax la dara, nit bu ñëwee ci sa réew, civilisation bi mu fa fekk loolu lay dund ak yow.
Bien sûr.
Ñun dañoo fekkee ñuy jël suñuy doom di leen sànni ci mbedd mi. Kon ku nekk ci mbedd mi da ngay foog ni sa doomu moroom la. Mais bu ñu fekk sénégalais yépp nekk ci biir kër yi, ñoom du ñu mën a nekk ci mbedd yi. Afrique foo dem seen doom yaa ngi ci mbedd mi.
Ay SDF.
Léegi tey balaa ngaa xàmmee kii étranger la, am na doomu sénégalais yi nekk ci mbedd mi. Léegi yow segam say doom a ngi ci mbedd mi. Mais doo dem lijjanti li nga am ci mbedd mi ba pare bala ngaa jàpp doomi réewu jàmbur yi nekk ci mbedd mi.
Donc li ni mel dafa mel ni rek ñoom ci sénégalais lañ ko gisee, ñu ñëw di appliquer ñoom tamit.
Ñaata sénégalais ñoo nekk ci mbedd mi? Ñaata doomu sénégalais ñoo fàq?
Bëri nañ lool.
Bëri na. Muy Sénégal, muy Gambie, du dëgg? Mais kon bu nit ñëwee nekk su suñu mbedd yi, nañ fexee lijjanti liñ ci am ba pare, delloo leen ci kër yi. Dooga.